Déggandoo boobu ba léegi ñu ngi ci mu di wàccub liggéeyub Serigne Cheikh Jëmb Fall mi doonoon juróom-ñaareelu xalifab Cheikh Ibrahima Fall di doomi Serigne Modou Moustapha Fall. Lan nga ñuy indi ci kàddu comme témoignage?
Xanaa muy jëmm joo xam ne li gën a rëy ci yoonu murit làkkal na ko ku mu dajal jamono. Muy ngërëm.
Ndeysaan.
Muy doomi maam si Ibrahima Fall yi, muy ñi ñu tudde doomi Serigne Touba. Te ko baax ki wax ni riddan wa rahmatan min Allahi al badi xayra mina dunya wa ma fiha jami.
Ndeysaan.
Ndax dafa bokk ci doomi Sëñ Modou Moustapha Fall yu mag yi. Ndax 100 atam fi ne mat na mbaa mu manqué benn.
Waaw.
Ndax 21 rek mbaa 22 lay doon. Yàlla dogal nag ba mu demee ba toll ci mën a jàng. Sëñ Modou Moustapha Fall jox ko jëmm joo xam ni sëñ Moustapha Cheikh Ibra Fall ko préparé. Muy ku ñu wax sëñ Ibrahima Kan. Sëñ Ibrahima Kan, maam sëñ Ibrahima Fall moo ko yar. Ñu jàngal ko ba mu wattu alxuraan. Doon fóorier. Mu muritu Cheikh Ibra Fall ba Cheikh Ibra Fall gërëm ko. Indi ko ca kër ga. Mboolem lu musa ñëw ci doomu alal ci koppar foor wurus xaalis ak or. Mu teg ko ci loxol Baay Ibrahima Kan.
Ndeysaan.
Te musu ko yàqal dara. Boole ci ne ci kër maam si Ibrahima Fall ga ci njaareem kër ga mu tudde màggatal mu karam. Di jàngale alquran. Sëñ Moustapha Fall jël sëñ Cheikh Jëmb moo mii nag teg ci loxol Baay Ibrahima Kan. Fa la jàng alquran. Fa la muritoo, fa la liggéeyale yàlla. Ndax booba fekk na Baay Ibrahima Kan mooy Baay Cheikh Kan transporteur. Kër gi Baay Ibrahima Kan dëkk ci njaareem. Daaray maam si Ibrahima Fall muy daaray maraîchage la wan. Tool yi dër. Sëñ Cheikh Jëmb Fall na mu liggéeyee ginnaaw njàng mi. Maanaam ay teen lañu gasan. Muy jóg 5 heures du matin. Di roose suppame, soble, salade. Lu ci ñor, li ci ëpp moo ko yenn ci bopp boppam. Yóbbu ko marché njaarim jaayi ko. La ci tubaab yi soxla jënd ko ca. La ci fonctionnaire nit ñi soxla jënd ko ca. La ci taalibe yi soxla jënd ko ca.
Ndeysaan.
Ba nga xamante ni Baay Ibrahima Kan gërëm na ko. Delloo ko Moodu Moustapha Fall. Daje jumaa ji nag nga xam symbole yu gën a mag ci l'islam ci Afrique ci la bokk. Ñeenti soroor yi yegg. Ñeenti soroor yooyu nag moo ànd ak parab jumaa ji.
Dëgg la.
Fii Lamp Fall nekk tey dañ noon nañ ko bàyyi jumaa ji mu noyyee ko. Waaw, sëñ Fallu nag wax ni fii bayaal bii nag dama fi bëggee liggéey Cheikh Fall lu ko seere.
Allahu akbar.
Daal di nañ ma fi defal sooroor boo xam ni dina am 80 ci kaw, am 20 ci suuf, muy 100 mètres. Fondation bi dem na 20 mètres.
Dem na 20 mètres ci suuf.
20 mètres ci suuf. Sama baay nee na dañ daan gas bay platare, bu ñu jotee ndox platare ko gasaat.
Allahu akbar.
Fi ne Lamp Fall ci suuf la gën a diise ci kaw. Ba loolu amee nag.
Loolu lu mat a xam la.
Waaw, am na 20 mètres ci suuf, am 80 centimètres ci kaw la ko sëñ Fallu bàyyi woon.
Allahu akbar.
Léegi nag ba nga xamante nag wax na loolu. Entrepreneur bi wax sëñ Fallu ne ko loolu bu ma ko defee dañ ma pénaliser. Ndax plan jumaa ji Lamp Fall sooro bi bokku ci. Sëñ Fallu ne ko yéen de ay ëllu kitaab ngeen. Tabax mag yi ndax xam ngeen seeni plan? Mu ne ko waaw. Sëñ Fallu ne ko ndax maqama Ibrahima ca plan Kaaba gi la bokk? Entrepreneur bi ni ko déedéet. Mu ne ko saa borom a ko fa def ngir dara jaale ko Seydina Ibrahima. Sooroor bi dama ko fi def ngir dara jaale ko Cheikh Fall. Mu ne ko kon nag dañuy liggéey guddi ak bëccëg.
Allahu akbar.
Sëñ Fallu daal di woo sëñ Moustapha Fall ne ko da ngay muy wutal jëwriñ. Jëwriñ joo xamante ni day jiite liggéey guddi bi di jiite liggéey bëccëg bi.
Dëgg la.
Mu woo sëñ Cheikh Jëmb Fall mii. Na nga xam te ni 1921 ba ca jamono boobu day fekk mu am 30 quelques années. Dëgër kënn di waxambaane am kattan. Sëñ Moussa Fall délégué sëñ Cheikh Jëmb Fall. Muy jëwriñu maam si Ibrahima Fall ci soorooru Lamp Fall bii tey. Bu ñu liggéeyee, bu xëyee 6 heures du matin, ànd ak équipe bu bëccëg bi, bu ñu liggéeyee ba ngoon jot ba ñu wàcc, équipe boobu wàcc. Moom ndegam dina laal ndox.
Day laal ndox ànd ak équipe bi gontu ngoon.
Ndeysaan.
Fanaa nii liggéey ba asamaan set. Ba asamaan setee, ndegam dina laal ndox mu laal ko ànd ak équipe bi mu ànd ci bëccëg gi àndal diirub sooro bi noonu la ko def. Te entrepreneur bi nag wax Sëriñ Fallu ne ko maanaam budget bi sooroor bi jël mu bis si jumaa ji ñoo tolloo.
Bi seeb sorol bu mag bi.
Moo bu jumaa ji ñoo tolloo ci xaalis ci jamono yooya ñoo tolloo.
Kay.
Sëñ si Jëmb Fall nag jiite loolee. Boo gisee dënnam bii ko daan daaneel, na mu daan daaneel maam si Ibrahima Fall maamam jo baax, liggéey Sëñ Tuubaa rek ko ko teg. Ndax sëñ si Jëmb Fall wéri diwul woon, waaye saa borom jàppale na ko ba lennam feeñu.
Allahu akbar.
Léegi nag ba loola amee, ba liggéey ba yegg, mbaa sëñ Fallu gërëm ko. Laata si Moustapha Fall de mu ni sëñ Moustapha Fall gërëm naa Cheikh Fall mii. Sëñ Cheikh Fall itam sëñ Moustapha Fall gërëm ko. Kon dàmbe ne mboolem dund.
Dëgg la.
Ba sëñ Moustapha Fall demee mu def ko nungu ndigal. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu tëree yoon wi mooy am topp baay, rakk topp mag, taalibe topp sëriñ.
Dëgg la.
Mu ne ñàcc ci ginnaaw sëñ Cheikh Fall bàyyi góor, doon jëwriñam, ànd ak njabootu Cheikh Fall gi, doon ko nonga di fàkku.
Allahu akbar.
Mos naa wax ni man Cheikh Jëmb de manis na ma ëpp alal, waaye mu ne suma gën a nangoo joxe ndax fàkku ci li mbir mi te man damay mooy liggéey sa amam damay fàkku.
Mu ne man Cheikh Ibra.
Mu ne man Cheikh Fall manes na ma déedéet moom sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Muy sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Moom sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Waaw, man Cheikh Fall manees na ma ëpp alal, waaye ku ma gën a nangoo joxe laa dul nangu.
Te loolu ba mu ko waxee yàgg na.
Yàgg na boobu ngeen sëñ Cheikh Fall bay góor mi ngi dund.
Allahu akbar.
Muy ndax man damay fàkku, te fàkku ci la ñu mën a yem. Te ko xaman sëñ Cheikh Jëmb xam nga da daan fàkku, da daan fàkku jox magam ju baax ji sëñ Cheikh Fall bay góor, topp ko ba gisatu ko, rafetal toppin wa, lakk ngërëmul sëñ Cheikh Fall bay góor.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mu ne ñàcc ci Cheikh Mamadou Fallil Fall nungu ndigal sëñ Modou Aminta Fall, topp ci sëñ Modou Aminta Fall rafetal toppin wa, na mu topp woon sëñ Moustapha Fall toppe ko sëñ Cheikh Fall bay góor, mu toppe ko sëñ Modou Aminata Fall, ba sëñ Modou Aminata Fall jël xilaafa gi teg ko ci loxoom.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Mu di ko doxal yóbbu ko foo xam te ni nag kenn mësu ko faa yóbbu.
Ndeysaan.
Ndax yoon wi yoonu jëm kanam la, du dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Boo diggi murid naan yoon wi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am.
Dëgg la.
Borom Tuuba ku bindal boppam moo wax ni xultu wayaa mii is darat umu sii wa fustu bil xamusi fil xamusi.
Wallahi dëgg la.
Sama tey ju nekk day gàcce sama démb. Sëñ Cheikh Jëmb nag noonu la doon doxe.
Ndeysaan.
Boo gisee ren jii 100 000 tabaski ak yu topp ak 28.
Wallahi dëgg la, dellu si waatagul de.
Ci yoo xamante ni nii ay faris lañu. Ba ñu nee junni, xam nga nit ku baax moom tubaab li xew mu ne su ko wax.
Dëgg la.
Junni ab lim la, te mu yoon wi mosu caa yegg, te moo ko ci yeggale.
Dëgg la.
Waaye gis nga Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ba ñu ko ne ba ko Yàlla ba ko Alxuraan ne al yawma akmaltu lakum diinikum, ña xamul woon baatin dañoo bëgg ca sa mbir mat na.
Ndeysaan. Cey.
Waaye ña xam baatin dañoo xam ne kon day fabu day wuy ji Yàlla ndax ko matal dem.
Allahu akbar.
Sëñ si Jëmb Fall nag daa matal lim ba moom.
Cey.
Bi mu ko yóbbu junni yu topp la mu doon liggéey ci tey jii bi nga may woo léegi maa ngi ca denc ba.
Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Abdou Latif moom la sëñ Muntaxa yebal.
Allahu akbar.
Cant gu mu xam joxe na ko fa, njariñ lu mu xam joxe na ko fa.
Skay.
Ne na ko bokk gi jiitu suma digganteeg yow.
Allahu akbar.
Waaye bi ni Yàlla boolee tam ma jiite kër sëñ Tuubaa nga jiite kër Cheikh Fall, lépp loo mos a am teg nga ko ci sama loxo.
Ndeysaan.
Kon nag sant na gërëm na ko. Daal di na joxe ndigal ne ko nag ne ñëpp seere xam ne fii mu tëdd nii léegi nii Sëriñ Tuubaa dina ko fekk ak Cheikh Fall maamam.
Allahu akbar.
Loolu nag moo yëngala nag denc ba nag. Kon sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ko wér.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Kon daal loolu bokk na ci lu bari lu ma génne lu tuuti.
Ndeysaan. Macha allah.
Su baree ni bu ndee ba war ci tool war ci wax. Mu toll ci wax ci maanaam li mu donn. Ak ki mu donn. Ak la mu donn ca ñoom. Sëñ Moustapha Fall wu juróom bu baax wa. Maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ju baax ja. Seen njàmbar ga ak seen fit wa. Ak seen nangu ndigal. Lépp ñëw na ci sëñ Cheikh Jëmb Fall.
Ndeysaan, macha allah.
Yal nañu ko yàlla fayal.
Dëgg la.
Man nag. Mënu ko fay man.
Ndeysaan.
Man mii di donga laa yu sakkartum la asidanakum.
Dëgg la de, ko sant ñu dolli la.
Man. Bi sëñ Cheikh Jëmb Fall toogee xilaaf ak maam Cheikh Ibrahima Fall. 2011 président Ablaye Wade ñëw kees. Man la woo sëñ rakkam ñëw sëñ Jadali Fall moom la ma booloo. Ma ñëw mu ne ma président Wade dafiy ñëw. Dina ànd ak ministre yëpp. Dinaa woo jabatu Cheikh Fall gépp bu boobaa mu ngoog loo wax maa ko wax.
Allahu akbar.
Boo ko xoolee internet da nga gis sama discours internet lu ci dugg génnut.
Dëgg la.
Boo gisee discours président Ablaye Wade 2011 Thiès. Madina Fall Thiès di nga ko gis, soo ko tàppee gis ko, koo ko tàppee di nga ko gis.
Dëgg la.
Te mboolem lu ma wax suñ ci jëmm nii ma waxal guy gi nii ma waxal Dakar gi. Kóolu téef googee la ma jox. Xalifa généralu murit ñëw mu woolu ma ni ma bisimilah.
Ndeysaan.
Loolu mu su ko weesu kilifa.
Dëgg la.
Yàlla na ko yàlla fayal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Njabootam ñu fi bàyyi. Di soxna ak ñañ ko tudde jokko ko ak kàngam ya ko daran. Ndax sëñ Magee Ñang. Ak sëñ Omar Mor Dumbuya. Sëñ Saliou Fall mu sëñ Moustapha Fall mu jiite woon délégation waa nga sëñ Modou Moustapha Fall. Joxoon na leen ak cant, joxoon na leen ngërëm.
Dëgg la.
Ndax lu waay jëf nag dañu ko wax te yàlla leen di fay. Ndax wax na ni Magee Ñang ba muy jógee bi muy sëñ ci jëmb. Abi jaala nekkan yor garage mécanicien. Yor oto jaay oto yeeg yëpp ñëw taxaw sëñ ci jëmb Fall.
Ndeysaan.
Te ba mu ko taxaw sëñ ci jëmb doonagul xalifa général Baye Fall. Booba lay dem ñëpp dem na ko.
Ndeysaan.
Di lijjanti. Di dund di lijjanti di joxe addiya.
Ndeysaan.
Kon ñu fa nekkee ba lii fekk leen fi. Ñu nekk ba seenu càmm yegg. Kon jar nañoo jaajëfal. Kon jërëjëf loolu daal bokk na ci.
Macha allah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waa kay kilifa gi.
Fall Ndiaga
Baye Moustapha yaa ngi ko doon junj léegi.
Waaw.
Donte boobu ba léegi sax ñu ngi jàppoon tey wax ne mi ngi gane woon jamono 1925 wala 26. Waaye dafa mel ni li gën a wér kon 21 la.
Waaw, ndax 100 ans yi ndax barki ci weer yi ñu génn. Sëñ Omar Dumba nee na ma sëñ bi am na 100 ans.
Ci weeru ut bii ñu génn.
Waaw, mu ne ma am na 100 ans. Man nag 24 laa jàppan waaye lépp benn la.
Dëgg la.
Ndax bu dee loolu ay 98 ans lay doon. 90, 90, 19 yooyu rek lay doon.
Boo ko jëlee ci atum jullin mi sax dafay mat 100 ans ndax moo gën a gudd.
Waaw, kon day mat 100 ans mbaa 101 ans.
Dëgg la.
Waaw, nag kooku nag noonu la demee.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye daal yàlla waaye nu aw fanam toll nag. Ay ngërëmam romb na ko.
Dëgg la.
Te ngërëmul yàlla. Yombut. Dee wett a koy maye.
Dëgg la.
Sëñ si Jëmb Fall dafa dee wett ci liggéeyal maamam.
Ndeysaan.
Du dégg nga fa mu ko tàmbalee. Na nga diglu sooro bi nangami at la liggéey.
Dëgg la.
Te moo jiite guddi moo jiite bëccëg.
Moom sëriñ Seex Jëmb.
Moom sëñ Seex Jëmb.
Allahu akbar.
Te nun ñii kuñ ci noonu na nga arrêté say nelaw une année. Léegi nga faatu mbaa ñu rob la mbaa nga dof.
Wallahi alazim.
Te moom arrêté na ay nelawam plus de une année. Mbaa bu dee nelaw du tëdd ca fa muy wéeru moo koy xam ndegam dina ko def.
Dëgg la de.
Te sëñ Fallu boole ca ni. Équipe bu suba bi bu liggéeyee. Ba Cheikh Fall mii fabuwaat jiite équipe bu ngoon gi.
Ndeysaan.
Ci turu yàlla yi naa koy dégg ba asamaan set.
Allahu akbar.
Sëñ Cheikh Jëmb moo doon organiser équipe bu turu yàlla yi nga xam ñoom dañuy fanaan ni tudd yàlla. Di leen soññ di soññ ouvrier yi jiite liggéey bu Lamp Fall ba jant bi fenk.
Ndeysaan.
Bi ñuy liggéey Lamp Fall nañ ko liggéey bokkul ak nañuy liggéey yeneen sooroor yi.
Dëgg la.
Su jant bi soo sëñ Fallu moo taamu woon mu am équipe bu sikkurullaahi. Te boobu amuñu rajo dañuy dengoo di tudd yàlla ba jant bi ne teel.
Allahu akbar.
Ñooñu dem dal ci.
Waaye sëñ si jëm ma nga xamante ne moo leen doon soññ naa leen waaw góore waaye ànd ak liggéeykat yi di leen soññ. Moom amul dallu kooku comme du nit.
Déedéet, ndeysaan.
Waaw, Cheikh Fall rek ko fi bàyyil boppam.
Allahu akbar.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Abonné wul ci suñu chaîne bii di Khelcom Production te bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi, ak fépp foo mën di nekk ci àdduna bi.